Man kay toog naa fi, wax dëgg Yàlla, yàgg naa ci ëtt bi lool.
Dama génn.
Ah.
Sama xarit boobu Jibi Caam.
Jibi Caam, waaw.
Waaw, moom moo doon jël soxna. Maanaam moom soxnaam si njëkk bi.
Ndeysaan.
Dafa làqu.
Dafa làqu.
Waaw, moo léegi May soxna daal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo joxaat keneen.
Dëgg la.
Waaye léegi dama fa nag, xam naa dégg ba moom xalaat moom.
Dëgg la, ay waay, Yàlla na ko Yàlla bàyyi kii waay. Ndeysaan. Man kay démb xaar naa la ba ay guddi yooyu sax, guddi na de, guddi na lool sax. Man nag li ma la doon wax barki démb mooy li ñu doon waxtaane ci kii bi, li nga ma waroon a abal, xam nga korite gi jub si na.
Waaw.
Te korite gi moom bu jub see, ku ci nekk da ngay daal di kii rek. Fan yi moom poos daa xaw a sant mbay. Waay waay, ma ne woon naa la xaar rek, boo dikkee nga lijjantil ma li ma la doon wax. Li ma la waxoon ne damaa bëggoon nga abal ma ko ba ma jaayee rek daal di delloo.
Abal xaalis nga waxoon.
Waaw, pourtant waxoon naa la ko de, monsieur.
Mais da waxoo moon xaalis bi de.
Ah.
Wala da nga ma waxoon xaalis.
Waxoon naa la ko kay, monsieur, waxoon naa Moom kay 6 ba ci 7 rek.
Ñaata la tolloon? Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla guddi ñu toll nii moom yor na ko.
Mu ne?
Ma ne xaalis boobu nga soxla noonu.
Ah.
Wax dëgg Yàlla dafay nekk. Xanaa nga bàyyi ba après rek ba lijjanti, mais fi mu toll nii moom, ni poos yi ba nee foofu.
Ah.
Noonu la mel fii, wallaay wallaay. Kay ak koor gi xam nga frais yu bëri.
Ah.
Mën naa laa aal.
Ah.
Mën naa laa aal.
Man nga maa abal cey madame.
Waaye jabaay da nga nit intérêt nag.
Ëpp naa def madame, bul wax
Sa reetaan kii dara dara ci ñoom. Waaw. Waaye na la leen. Man moom bu ma la aalee. Dañ ko delloo.
Bu baax, bu baax.
Monsieur moom amul lu mu la aal.
Dëgg la.
Waaye man yor naa ko.
Léegi moom ci lan lay yëngu sax?
Moo ma jaaxal sax.
Madame, ay ginaar laa bëgg a jënd, ndax nga korite gi jot si na. Te fi ne moom ci atum ginaar la ne.
Loolu de moom baax na.
Boo ko dee joxe maanaam fi ni tarkal la, macha Allah. Waaw.
Moom kay li ñuy bañ mooy nga pare lekk bénéfice bi.
Déedéet, Yàlla tere, danaa ko delloo.
Leb yomb na waaye fay jafe de.
Damay fa ay àbb num delloo.
Fay.
Jeex na, àbb num sant laa bëggoon wax sax ba dama.
Dinaa la jox sa ree ñàkk jom yooyu ngay def chaque jour nga wax ñu musiba.
Yow gis nga madame, dangaa ñàkk ki ñaan. Ay ki ñaan fi ne nii amoo ko. Wax dëgg Yàlla. Fi ne moo tax ñu ne sama xel idée bi ma amoon général bi mooy def la monsieur rek, jël madame def ko ma jël monsieur def ko madame. Idée la.
Ay
Ah. Monsieur de daal la fi def Yàlla.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di jaar, yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Ah, Cheikh la.
Cheikh.
Cheikh sa jarbaat, Cheikh Mbaye.
Waaw. Waaw, fi nga dëkk, waaw. Cheikh.
Waaw, moom laa soxla woon.
Cheikh.
Cheikh mu ngi fi de.
Mu ngi fi. Doo ko woo Cheikh.
Cheikh. Cheikh. Cheikh.
Oui.
Kaay wuyu, am na ñu lay seet. Amul du dégg de.
Eh, xanaa romb ay nit.
Moo ma jaaxal.
Ñii toog xanaa romb leen.
Ñee ñoo la soxla.
Yéen, kuy mel ni jigéen ñi.
Defati na benn.
Yow yaay Cheikh. Yow yaay Cheikh.
Man.
Yow laay waxal.
Waaw, Cheikh Mbaye laa tudd de. Cheikh Mbaye.
Xàmmee nga kii?
Kan kii?
Waaw.
Xoolal fee, bu ma xool.
Kii waaw. Xam naa ko.
Ma xàmmee wala danga maa xam?
Kii dama la xam naa la, xam naa la. Xam naa la. Xam naa la, xam naa la.
Xam nga ko bu baax. Yow ku la xam nga ko rek xam nga ko.
Pourquoi ñu convoqué la maintes reprises ñëw?
Kon.
Yow.
Eh, yow wax la ak moom, wax la ak moom, bu ma xool de.
Kii dafa gën a kii.
Place kii la dem. Jël fa paanu soow yu baree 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 bare.
Continue, continue.
Tons.
Nijaay, mën naa nekk dëgg de.
Gis nga, man naari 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 yaa ngi, Seex a ngi nii, maa ngi nii. Dañu doon liggéey man ak moom. Palaasu Seex Sow neex Sow laa nekk.
Loolu kay jar ta wax, sa mbubb mi rek firndeel.
Kooku ñëpp xam nañu ko. Ay caaxaan xaju ci, te man doomu séeréer laa, duma caaxaan.
Ci Seex nga jógee.
Dafa doon ñëw sama place, bu ñëwee ma jox ko soow mu jaay versement. Ba benn bis mu ñëw, ma jox ko fa lu ba 10 paani soow versé ko. Mu ñëwaat ni ma naa ko jox 5, buy ñëw dina indiwaat xaalis bi. Ma joxaat ko muy 15. Boobu ba tey indiwul xaalis.
Ka ñeme gàcce.
Ma plainte ko pour ñu àtte ñu ci yoon, ndax dëkk bi am na yoon te man bëgguma ku ma yab.
Dëgg la.
Voilà tons, lii la.
Yow kii moom xamee ko.
Xanaa bu baax mbub mi kay ku ko xàmme xam ne Cheikh Sow neex soo ko moom.
Moom xale bi Xale bi ñëwoon na fi. Moom ñëwoon na fi un jour. Yaa ngi koy fàttali. moom Moo ñoom ñoo toogoon fii doon.
Ah, nga dëgg. Doon lekk gerte, xaritam la.
Ah, yow.
Dëgg la, xam na ko bu baax.
Kon yow kii tax nga xaritoog moom, yow yaay say say yaay xaj.
Nijaay yow, nijaay yow da ngaa mel ne ku ma xamul. Mais nijaay, xam nga man sax waxtaan bi doon na ki, mais kii li mu wax boo ko déggee xam ne yéen wul maa 10 paani soow.
Yow Cheikh man.
Ak yeneen cinq.
Yow Cheikh munoo bàyyi fen.
Barki
Eh, boo fi waataatee xam naa la. Yow munoo bàyyi fen.
Ci lu ma soo.
Kii moo ñàkk jom te ñeme gàcce. Boppam bi ne bayaa.
Yow xanaa xamoon ni yow garab yow sax yaa ko gën a dënk.
Moo ci dara sax.
Léegi daal sëñ bi.
Yow xam naa la de.
Sëñ bi.
Ñii li ñu wax nii xoolal dara dindiwu ko.
Yéen li ngeen di wax nii yëpp ay xeetu négocier la, ñun amul dara luy négocier. Tons, yow laa fi indi, waxal wax ji.
Lenn moo si am pour régler cas bi mooy que moom dama koy yóbbu.
Kan?
Yow.
Voilà. Eh non, noppil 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 noppil. Léegi mën ngeen maa may.
Yow moom xol bu.
Dem commissariat.
Nijaay, nijaay, xanaa sax lu mu dee dee yéen jaay xam nga ma.
Cheikh.
Xam kii dégg nga.
Cheikh.
Waxul benn dëgg.
10 paani soow.
Cheikh Mbaye.
Cinq paani soow.
Ferme ta gueule.
Ma toog ma fi jóg.
Xam nga lan laa lay xam. Jógal ñu dem commissariat wala ma pamte pamte.
Pamte pamte.
Nijaay wuyu.
Yàlla yóbbu naa yóbbu naa yóbbu
Foo dem baax na. Yow xaj dëgg nga.
Eh déedéet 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 nijaay.
Jàpp ci dama la koo ñaan bu dee 2 minute nga may ma ko ngir Yàlla dama la koo ñaan.
Waaw, léegi dafa li ngay def du tere dama koy téye.
Déedéet déedéet, ba ma
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Tons, tons, daa mel ni 2 minutes ko jàpp.
Damaa may sama
Bu dul dara xoolal parce que dama fi am ay sama nawle dimbali ma rek suturaal.
Man jarul maa boole de.
May ma 2
ma fi jóg bu la yóbbu ba lay rey ki ma toog mu poussé.
Dama bàyyi ma fi mu toog, damaa may sama toog.
Damay dem, aw ma temps bu may perdre.
Animatrice ba xam. Parce que xam nga ne da ngaa jalis. Ba jalis doo nga bindoo nii.
Allo. Waaw Cheikh.
Dara am Yàlla.
Waaw, ñu ngi ziar, naka yi tey? Waaw, yaa ngi ci jàmm. Waaw, man la Baye Mass. Waaw, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, te man sa benn ndaw dafay ñëw am ku mu àndal. Waaw, mu ngi sa place bi nekk garage Dakar bu bees bi nii, foofu la nekk. Waaw, moom daal moo fi ànd ak aswaay mu nee na Cheikh da ko triandé woon ay paan soow yu bëri daal.
Ma taxaw waaw.
Noppi da ko triandé woon ay paan soow yu bëri, dégg nga. Léegi nag moom fi ñëw indi ko plainte, ñu da koy yóbbu nii. Waaw, mën naa la woo rek waxtaan ak yow ba xam ñu jéem a résoudre problème bi. Waaw. Waaw,
Kii man mi mel ni xale.
Baax.
Wër sa fatu ko gën.
Allo Cheikh. Waaw. Waaw, baax na.
Day moo ñemee gàcce.
Ok, amul benn problème.
Man nit koo xam ne tolloo ni nit ñi te foo toll rek dañu ngay def. Nga dem ba bu nga weer rek sa kanam gi ma ne des.
Waaw, sant naa la bu baax.
La yaa ñu la woon yow maa ngi.
Waaw, jërëjëf, maa ngi jéglu bu baax, maa ngi jéglu bu baax. Waaw kay, waaw kay, saw.
Léegi yow da nga mel ni jinax kenn dalaa woote wu ndax dama ko doon nëbb patron bi. Lii sama diggante ak moom la. Yow may ma jàmm, yow nga mel ni ñaar.
Waa yow di war nga ñu ko.
Leer na ma ne yéen a ko bokk yéen. Téeméer yi woon yéen.
Waaye boo fayee ko Cheikh Sow kër gi moom.
Cheikh Sow, Yàlla na ko Yàlla tëral. Billaay Cheikh Sow, Yàlla bu ko seytaane topp.
Ñi may gàcce.
Yàlla na ko seytaane topp.
Yow mi la seetaan toog.
Ça y est, kii Cheikh Sow la ngeen.
Yow xam laa Cheikh Sow ko li jëtal.